Yàlla xëy ci xasida yi, waxuma tawfeex, waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax te ci kenn mag secret ba secret baa ngoog. Fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha Allahu. Kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha Allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha Allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi, incha Allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba, incha Allah. Loolu yëpp, képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu Borom subhanahu wa taala. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi topp Fulkul Masxoon, seen ndongal daara dellusiwaat na ci jotaay bi mu baaxoo di ko ànd ak incha Allahu, di ñaan Yàlla mu nangul nu jotaay yépp, barke Borom Tuuba. Sëriñ bi mu ngi doon wax ak ñun ne day jàng Alquran di ko firi te di ci jaamu Yàlla. Day jàng Alquran di tafsir Alquran, waaye jël Alquran ba noppi def ko muy loo xam ne jàng gi mu koy jàng ak tafsir ga da koy def ngir jaamoo ko boromam. Te nee na loolu sikk nekkut ci, wala du ko def mukk di ci yokkat wala ak dëgër bopp. Moo xoon fi ñu daane woon mooy atlul kitaaba bi tafsirin wa ahbuduhu bihi dawaaman bila sakkin wala dajri. Atloo danaa sax dàkk di jàng, fi'lu mudaari la, alkitaaba téere bi mooy maf'ulun bihi ma, bi tafsirin ànd koog di leeral ay maxnaxam, di sara ay maxnaxam. Waaye wa ahbudoo danaa ko jaamoo moom Yàlla bihi ci Alquran bila sakkin dawaaman ci luy sax ba faw, bila sakkin ci lurul sikk sàkk. Jaamu gépp dama ko jaare ci Alquran, wala dajri wala maanaam alière, mooy moo maanaam daan nekk ci ba yàgg nga mel ni ku alière. Waaw, nekk ci bu yàgg maanaam mel ni ku alière. Moo tax ma ne bila sakkin, jàng gi ma koy jàng di ci jaamu Yàlla, sikk sàkk du ci am, wala dajri wala may alière di deltu gannaaw, maanaam di ko ñàkk a jàng daal, loolu du mu ci fekk incha Allah. Am na ñoo xam ne buñ toqu Alquran ba yàgg rek dañ koy bàyyi teg ko nële, ndax du seen arrangement. Am na koo xam ne bu tëqee xasida ak diw da koy dem ba yàgg mu ne ak xasida gi xéwal nekkul ci nangam, mu bàyyi ko jaar nële deltu gannaaw. Moo tax ab jullit lépp luñ la digal ne lu baax la rek nekk ca. Nekk ga nag mën ngaa yéex a gis résultat ba, waaye jàpp ca rek, ndax nit mën na laa jox dara nee ko dee ko def, fekk am na dat boo xam ne bu jotee yow nga war a gis résultat wu def ga. Waaye lépp ci nit ñi loo leen jox rek, buñ ko jëfandikoo weer wala 4 fan wala 5 fan, gisuñ ci seen bopp, wala ñu gis ne dañuy gën a wàññeeku, dañ koy daal di teg ne le bàyyi ko fa. Sëñ Tuubaa ne bilaa sakkin ci lurul sikk sàkk wala dajri wala alière. Waaw, dem ci daal ba yàgg daal maam lu may sikk wala may alière, loolu du ci am mukk. Taraktu bàyyi naa li lépp loo xam ne sunu Borom gërëmalul ma ko. Moo tax ma ne taraktu bàyyi naa maa lépp loo xam ne lam yar da gërëmalul ma ko lii ñeel ma abadan ba faw lillahi jëm ca Yàlla. Fii sirri moo xam ci lu nëbb la, wal jahri ak ci lu feeñ, bil baydaa yi ànd ko sunna su leer naññi si was sóori ak saari Alquran yi. Sunna mooy lu fi présenté yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Alquran mooy lu fi présenté Yàlla. Kon Yàlla ak yonente bi di ko génn ci waxtu ne. Nee na lépp lu ma Yàlla gërëmalut, nga xam ne bëggul ma dox jëm ca, bëggul ma wax ko, bëggul ma jëf ko ci samay cër, nee naa ko nukku bàyyi ko jëm fan ci Yàlla. Moo xam loolu ci lu nëbbu la ak ci lu feeñ, lu ma Yàlla gërëmalut, moo xam dafa nëbbu wala mu feeñ, lépp bàyyi naa ko tege ko ne jëm ci kan càppaaculu gi Yàlla. Yàlla ci laa jëm. Waaye nag dama koy jaaree ci ñaar.
Sunna moo fi présenté yonent bi, alquran présenté fi Yàlla. Kon damay jaar ci sunna. Fu ma toll di ànd ak alquran, jaar ne coow ci yoonu sunna wa, loolu rek mooy tax kon. Kon taraktu lillahi ma lam yardali abadan fi sirri wal jahri bil baydaai wa suuri. Xallimu yow Yàlla muy xamaakoon bi te peeg mboolem xeeti xam-xam yépp. Xallim ni yow de xamal nga ma. Alquran alquran doona xanan ci lurut benn coono. Yàlla yaa ma enkiwal alquran, yaa ma xamal alquran. Allamani al ilma bila muallimi. Nee na ki may jàngal mooy Yàlla. Yàlla ci bopp mooy sama, mooy ki may xamal. Du ma jàng ji feneen nag. Allamani al alimu bila muallimi. Nee na amul benn professeur bu may jàngal. Waaw. Alhamani alimu bila muallimi. Ba tey Yàlla moo may enkiwal, kenn du ma jàngal. Dégg nga? Am na boo xam ne ba tey dana laqanani alma bila muallimi. Ba tey Yàlla moo may sax xam-xam ci lu benn professeur bu may jàngal. Kon loolu yëpp wax na ko. Yàlla muy aji xam lépp, xamal na ma alquran, samay loxo wëttu ko, sama dënn mokkal ko, sama lépp mokkal ko. Te nee na doonu àndam toujours benn coono. Ñaari alquran def naa bala nga ko mokkal, coono ju ne danga ko daj ci daara ji, dóor yu ne dañ la ko dóor, fitna bu ne dañ la ko def. Waaye sëriñ bi gis nga tabaarkalla, ba muy am ak 7 at fexe ne mu wëttu alquran ci dënnam. Te loolu saahir la ngir nga mën koo xam, waaye sëriñ Tuubaa moom dafa wàccaale alquran. Nee na alquran laataa muy wàcc laa ko mokkal. Xafistuma ansalahul jalilu qabla nusuli ma tartili. Kon alquran bala ma wàcc fekk na ma mokkal ko ca lawhul mahfuus. Booba nee na wàccee guñ ko ba di ko dajale ci jamono Seydina Usmaan. Boobu moom ca lawhul mahfuus laa ko gisee mu alquran. Booba jiitu na yonent bi di juddu. Nee na booba ci laa ko mokkal. Koo xam dana jaamu naa Yàlla 70,000 at booba sàgguñ Aadama kawa. Kon kooku tabarkalla. Wanawir Yàlla nga leeral alxalba xol ba, wanawir Yàlla nga leeral sarmadan ba faw basari sama gis. Yàlla na nga leeral sama xol ci alquran. Yàlla na nga leeral sama gis-gis, muy sama xooluwaay ci alquran lépp. Wane ne xolam lépp alquran rek, leeru alquran moo ci nekk. Ay gëtam itam leeru alquran moo ci nekk, waaye lu dul leeru alquran nekkul ca. Kon sëriñ bi lépp leeru alquran moom la yor, moo nekk ci jëmmam. Malik ni ya moom loo na ma al yow ma tey jii moom Yàlla. Asraaran ay mbóot yoo xam ne tulaasimu nii dañuy tëqoo ak man. Nee na Yàlla fexe na ba defal ma ay secret yoo xam ne waxtu wu ne du ma tàggoog ñoom mukk, damay tëqoog ñoom. Fu mu mën a nekk rek maa ngi ànd ak secret yi. Secret yi ma Yàlla defal, fu mu mën di nekk rek maa ngi ànd ak secret yooyu. Waaye wal tax fi nii maa ngi ñaan nga fegal ma zillatan torox tànge yaara bi yow saa borom maal xatari, ànd koog lëndëmu xar-xaram. Al xatara buñ ko waxee maanaam mooy yowmal xiyaam bu ñu dekkee, am na ci ñoo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala nee ne seen xar-xaram gi day ñuul kukku. Jullit ñi nag seen xar-xaram yi day leer naññ, ñi bég di leer. Waaw, day leer naññ. Nu ko Yàlla waxee: yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa saahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma isin saxnun yuxnihi. Waaye wujuhun yawma isin musfiratun. Am na xar-xaram yoo xam ne Yàlla neen dañuy bég, daahikatun mustabsiratun, maanaam dañuy bég di ree ci waxtu ne ngir xam ne fa ñu war a dëkk rek mooy aljana. Waaw. Waaye wa wujuhun alayha yawma isin xabaratun tarhaquha qatara. Am na yoo xam ne day am lu mel ni pënd bu ñuul kukk mooy nekk seen xar-xaram yi. Bu ko defee ñu ñuul kukk, ñi xam ne ñii ñu torox lañ, fan lañ jëm? Dañuy bokk ci ñi nga xamee ne wa ama lazina, li Yàlla day wax ne yawma tabyadu wujuhun wa taswadu wujuhun fa ama lazina swadat wujuhum, ñi leen akafartum ba'da imanikum fa suuqul azaaba bimaa kuntum takfuruun. Yawmal xiyaam bu ñu dekkee ñi seen xar-xaram yi lëndëm, Yàlla da leen di wax: yéen kat yéen a weddi woon Yàlla gannaaw ba ngeen gëmee Yàlla. Kon nag na ngeen mos mbugal mi ngir weddi gi ngeen doon weddi seen borom subhaanahu wa taala. Kon loolu lu ci mat a bàyyi xel, Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax wala taf Yàlla na ma fegal asilatan toroxtaange yaa rabbi sama borom maal xatri ànd ko poussière ba, mooy borom xar-xaram yi lëndëm yi buñu dekkee, Yàlla nga ma musal, fegal ma toroxtaange ba du ma dal, waaye sama xar-xaram gi la leer naññ ci xeeti mbégte. Jut na nga tabe lii ñel na bi taw si atin ci ak yaatu goo xam ne tan moo day dolleeku bi takuru bi di say tirange duniyaa fii ci àdduna wu uxra ak alaxira bilaa xoj bin ci lu benn yéem jëf ja wala lang ma defal ci tiraanga ya wala batari du caagi ni ak rëy rëylu. Yàlla nag ma tabe, nag ma may ak yaatu tiraanga yu bari yoo xam ne day doole ko ci waxtu wu ne di gën di ñëw ci man rek. Moo xam ne loolu ëdduna ko alaxira, waaye tiraanga yi lu ñuy bari bari bu ma ci aaw mukk muy naw jëf ja. Am na ñoo xam ne bu leen suñu borom defalee tiraanga ju yaatu ju bari rek, ñu defee ne ñoom rek ñoo ko fàgg, waaye kàttanug Yàlla dugut ci, Keneen dugut ci déedéet, ne jàpp nañu seeni jàmbaar rek la. Jàmbaar amul. Sëñ Abdu Xaadir nee na kuñ dimbal rek am. Kon nit ki lu mën a nekk ak lu mën a am rek, na xam ne ndimbalu boroomam subhaanahu wa taala moo ko fekk rek dimbali ko ci, waaye nag du ak njàmbaaram. Kon kenn jàmbaarut, ndimbalu Yàlla rek mooy li am. Ndimbalu Yàlla nag ku ko am rek def naa ne ñàkkoo dara. Kon nag loolu Yàlla na ko Yàlla defal. Kon lii jut bi taw si atin tan moo bi takrumatin, Yàlla nag ma may ak yaatu, xéwlu yaatu yoo xam ne day dolleeku ci waxtu ne say tiraanga yi may defal fii ci àdduna ak àllaaxira, ci lurut may naw mukk tiraanga yu bëri ya wala may rëy rëylu. Rëy rëylu gi mooy ñàkk cee xajal nit ñi wala ñàkk cee may nit ñi li nga ma defal. Yàlla loolu yëpp bu mu ci am, Yàlla na ci Yàlla musal. Rëy rëylu lu bon a bon la, loolu yëpp lu mat a bàyyi xel la. Mu ne Yàlla wajjax, Yàlla nga jëmale lii ci man al yawma tey jii, waaye yaa waxaa bu yow Yàlla mi may waa kon bi jumla tama mboolem la nga xamee ne arjo maa ngi koy yaakaar la dekk fa yow. Wa zalim ni te Yàlla nag ma musal mi na nukkuri ci lépp loo xam ne ak weddi la. Yàlla na nga jëmale ci man tey jii, yow mi tudd alwaxaabu di may, nga xam ne ku la ñaan ku ne nga may ko. Kon nag maa ngi lay ñaan, Yàlla na nga jëmale ci man tey jii mboolem la nga xam ne maa ngi koy yaakaar fa yow. Yow mal xiyaam nga xam ne dikkagut, lu ma fay yaakaar yëpp may ma ko tey jii, ma jàkkaarloo moom di ko gis. Waaye Yàlla na nga musal ci lépp loo xam ne nukkur la, mooy lu weddi, mooy lu bon, lu salte lépp. Yaa sama borom subhaanahu wa taala, Yàlla na mu ci musal lépp loo xam ne xeeti weddi la daal, Yàlla musal ma ca. Am na ñoo xam ne bu leen Yàlla defalee may dañ koy weddi, wane ne Yàlla mayut leen ko. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax ne wasalim ni Yàlla na nga musal mi ne nukkuri ci lépp loo xam ne weddi la. Naq Yàlla na nga setal alfu aada xol ba mahal awsaali ànd koog cër ya min daranin ci lépp luy tër-tër bil istiqaamati ànd koog jub kocc doonal makri ci lurut benn pexe wal xaredi ak woru. Yàlla sama xol nanga ko setal wicc, ndax xol bu setee wicc rek dana mën a sant mayu ko Yàlla defal, dana mën a dékku mayu ko Yàlla defal ba man ci di sant Yàlla ci waxtu ni di ko jaamu, di ko jaamoo, di ko jaaree ca maye di ci jaamu Yàlla. Ànd koog samay cër ci lépp luy tër-tër, samay cër yëpp bu ci benn mooy Yàlla, lépp luy tër muy loo xam ne day waral cër yi duñ sawar ci jaamu Yàlla ngir mooy Yàlla rek la ñuy bëgg, ngir miin nañu bon ya. Yàlla musal ma ci, na nga setal sama xol, setal samay cër ci lépp luy tër-tër loo xam ne gàkk-gàkk la. Su ko defee nag ma am istixaama jub kocc. Waaye defal gi mu koy defal nag, bu mu ko defal di ma ci pexal. Waxoon naa leen Yàlla day pexal da doomu aadama bi. Dan la defal dara nga defee ne yaa ca nekk, fekk dala koy pexal rek di xool ba xam yow lii mu la defal ana nan nga koy jëfandikoo, da nga ci def lu ko neexam wala da nga ci def lu ko naqari. Yàlla ci lu benn pexe wala ak waru. Yàlla mën na laa defal dara nga jàpp ne mbir yëpp Yàlla lépp baax na, nga mel ni ko naagu fexe fekk waru rek. Bu yow man xam boo ñëwee Yàlla na la ah fa jaxal naa xabaar man soro la nga doon def yëpp pënd la. Kon Yàlla day pexal nit ba nit ki jàpp ne ma nga fa, fekk ak waru rek la koy jural. Bi kaw ni ko ngir sax nekk al muxniya di aji doyloo ku la neex fa yow, albara tey aji baax, albasira tey aji gis lépp. Adim Yàlla na nga saxalal dàkk lee ñeel ma atuqaa ak ragal Yàlla, wal xinaa ak koom, wal bisri ak mbég. Saa natta saa naddari mbir moom mooy borom nëttëx ci ay xéwal, muy xéwal yu bari. Yàlla loolu nag boo ma koy defal na ma ko defal rek, bu ma ko defal ngir pexal ma ca wala ak waru di ma ci fekk, nag ma ko defal rek ngir lan nekk nga nekk tudd muxniya, nga xam ne yaay xool sab jaam bu la neex jox ko loo xam ne dana ko doy sëkk wala muy soxlaal leneen. Yow mi nga xam ne yaay aji baax ji, yaay xool ku la neex di ko jox lu la neex, ndax yaay ku baax, ndax yow yaay ki gis lépp, xam nga sa jaam bi lu mu yelloo. Kon nag yelloo naa ragal la, nang may saxalal fu ma toll di la ragal, waaye ak sa koom bu ma ko ñàkk mu ko say xéwal fu ma toll mu ko bu ma ñàkk say mbég, mbég moo xam ne heure bu ne day gën di nëttëx, waaw di borom a nëttëx fu mu toll rek. Maanaam sama diggante yow ay mbég rek nga ma ciy wan ak i xéwal yoo xam ne yu nëttëx la. Moo tax ma ne adim na nga saxalal dàkkalee ñeel ma atuqaa ragal la yow Yàlla, wal xinaa ak koom, wal bisra ak mbég moo xam ne saa naddari borom nëttëx la. Maanaam daal diggante ak borom subhaanahu wa taala fu mu toll Yàlla da koy wan mbég, moom it sëriñ bi fu mu toll day bégee suñu borom, Yàlla di ko bégee. Nga xam ne ñoom ñaar mu ngi mel ñaar xar-xaram yoo xam ne yépp dañoo leer nañu du dund ci mbégte ci waxtu wu ne. Diggante sëriñ bi ak Yàlla noonu la mel, wal bisra saa nadari. Salaa Yàlla na julli al ilahu buur bi taslimin gu ànd koog sëlmal, wa baaraka tamu dollik barke. Maa la nga xamee ne yuxli dana yëkkati bila sababin ci lu dul benn sabab man saa ku ko neex. Yàlla julli ak sëlmal ak dollik barke alal xamari ci kaw yonent bi nga xam ne mooy weer wi. Nee ne Yàlla maa ngi dagaan mu julli ci ma ak sëlmal, julli goo xam ne moom Yàlla moom mi nga xamee ne mooy xool ku ko neex yëkkatil ko boppam ci lu dul benn sabab. Nee na Yàlla moomee, Yàlla ci boppam Yàlla na sax dàkk di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy alxamar. Bañ ko waxee mooy dañuy jubloo xam ne dafa leer rek ba mel ni weer. Moo tax Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy alxamar, mooy weer. Moo tax mu ne salaa Yàlla na julli al ilahu buur bi taslimin gu ànd koog sëlmal, wa barakata mu dollik barke.
Maa loo xam ne muy julli goo xam ne ak dolli barke goo xam ne yuux lii dana kawel bila sababin ci ludut benn sabab man saa ku ko neex man saa dañoo xasaf xam sa gi. Yàlla mi nga xamee ne daal dana yëkkati ku ko neex turul benn sabab. Nee na Yàlla na julli julli goo xam ne julli gu màgg la, julli gu kawe lay nekk alal xamari ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy jëmmi weer. Yuux lii dana yëkkati janaa bi samay wàll bilaa këddin ci luru benn coono wala sababin wala ay sabab. Li kaw ni yi ngir ak nekkalam li ñeel ma bil muxtaari ca daraja ku ñu tànn ka min mu dar ci ka nga xamee ne mooy kojug mu dar ga. Yàlla sama wet yëpp da ko yëkkati, sama wàll yëpp lu bokk ci man da ko yëkkati mu féete kaw ñëpp ci luru benn coono boo xam ne daf ma ciy fekk wala benn sabab boo xam ne maanaan ko yëkkati ko déedéet. Yàlla mooy xool ku ko neex la yëkkati kon yuxli bila sababin man saa. Waaye nag da ngay nekk ca yoon wa, Yàlla nag su ko defee yow mën ngaa bañ a bëgg yëkkati ko sax, fekk Yàlla moo la yëkkati ci ak mbaaxam. Moo tax mu ne Yàlla moo yëkkati sama wàll te benn coono yëkkati gi ma yëkkati fekkut ma ci. Amut sabab itam boo xam ne maanaam ko yëkkati ma nangam. Kon nee na loolu Yàlla moo ko def ci coobareem, da koo neex mu def ko. Ngir lan? Dafa faree Sëñ Tuubaa ak nekkal ko. Xam nga li leen ñaareel nga am xarit boo xam ne day toog toog rek wax la loo xam ne yow yelloo ko sax may la ko, te yow laajoo ko ko ñaanoo ko, waaye moom moo xool ne lii neex na la rek mu defal la ko. Kon Yàlla noonu la mel, mu ne ngir ak nekkal gi nga xam ne moom la ma nekkal ci daraja ku ñu tànn ka nga xamee ne mooy kojug ba nii mu darga. Raafaxtu àndante nag asxaaboo ay saxaabaam bil xal bi ci xol, ax di mohoo di ko liggéeyal ba faw ilaa liqaayi ba rek sama dajek ala ci ka nga xamee ne kaana nekkal na lii ñaal ma fii safar yi ca biit weeru safar. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll maa ngi ànd ak saxaabaam yi ci xol, maanaam ci xol, maanaam xolam mi ngi ànd ak saxaaba yi di gisanteeg ñoom. Loolu xam nga doomu aadama mën naa jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi ànd ak yonent yi ci xol, ba mel ni yaa ngi ànd ak malaayka yi ci xol, loolu yëpp day am. Mu ne maa ngi ànd ak ay saxaabaam ci xol di ko liggéeyal ba faw ba keroog may dajeeg Yàlla mi nga xamee ne Yàlla nekkal na ma ci weeru safar. Saa su weeru safar ñëwee rek Yàlla yi ma dotte ay xéewalam ak ay mayam. Nee na ba keroog may dajeeg Yàlla ci weeru safar daal fu ma toll maa ngi ànd ak ay saxaabaam ci xol, fu ma toll ba keroog may dajeeg Yàlla mi nga xamee ne nekkal na ma ci weeru safar, ba keroog muy faatu wala ba keroog taxawaay bis penc bi rek, maanaam suñu borom subhaanahu wa taala waxtu wu ne maa ngi ànd ak ay saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir xol. Madaxtu rasulallahi hatta ka anani maal ali wal asaabi bil qalbi wal jismi. Nee na tagg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mel ni waa këram ci jëmm xol niñ taquloo te mënuñu taquloo, noonu laa mel ak ñoom. Kon sëriñ bi nga xam ne kon dafa jubóog boromam tabaaraka wa taala, Yàlla na ko Yàlla fayal ci waxtu wu ne. Mu mel ni kon xasida googu foofu la yem. Su ko defee kon ñu dugaat ci geneen xasida goo xam ne mi ngi tudd fa sa yakfikahumullahu incha allahu. Di ñaan Yàlla moom it ñu dal ko mu jeex ak jàmm incha allahu. Kon mu mel ni kon xasida goog di fastaqim kama umirta noppi na. Mu toll ci 47 abyaat. Léegi nag dañuy dugg ci beneen xasida goo xam ne mi ngi tudd fa sa yakfikahumullahu. Fa sa yakfikahumullahu, fa sa yakfikahum mooy baat bi gën a gudd ci alquran. Buñ lay laaj ana ban baat moo gën a gudd ci alquran yépp, mooy fa sa yakfikahumu. Mooy moom nga dégg Seydina Usman ibn Affan radiyallahu anhu keroog biñ ko gawee 49 suur yoo xam ne dañ ko gaw lekkut naanut, bañ fekk ko fa mu nekk rey ko. Bañ koy rey dañ ko fekkoon muy jàng alquran. Sëriñ Tuubaa nee na ba muy jàng alquran bañ koy rey deret ja mu ngi toq ci baat bii fa sa yakfikahumullahu, di wane rek Yàlla aaya ji ci boppam dafa ñëw di tëkku ñi nga xamee ne dañoo gëm ba Yàlla weddi Yàlla wala mosuñoo gëm weddi Yàlla. Dafa ñëw ngir xamal mboolem jullit ñi ne Yàlla dana leen fegal wax yu leen di noon yi da wax ak lu ñu leen di tuumaal ak rey gi ñu leen di rey, Yàlla dana leen ko fegal ndax Yàlla dégg na lépp. Fa sa yakfikahumullahu wa samiul alim. Léegi nag sëriñ bi daal di ci moom it tëgg ci aw xasida insha allahu na fa sa yakfihumu xawees na leen di fegal allahu Yàlla mboolem wax yi nga xam ne ñu ngi leen koy wax ak jëf yi nga xam ne ñu ngi leen koy jëf, ndax Yàlla xam na lépp te dana leen ko fegal insha allahu. Kon sëriñ bi jël ko ne fus naa bi injaasi waxdil akramil kaafi alwaasi an naafi al musdi li akkaafi saaqal ataya bila kaddin wala sababin lana bi faydin kawablin jaabi taw kaafi. Dégg nga, fus naa danañu tuufu, danañu am lanu bëgg bi injaasi waxdil akrami ci teewulub dëxalub aji tedd, alkaafi kay aji fekk, alwaasixi kay aji yaatu ji, annaafixe kay aji jëriñe ji, almusdi kay aji gar, gar mooy joxe, lii la akkaafi ñeel xéewal ya.
Nee na ñi ngi tuufu, ñi ngi yaakaar, ñi ngi réussir ne am nañ luñ bëgg daal ci gàttal, ndax dig bi ñu Yàlla doon dig maanaam teewal na ko ci ñun, maanaam ñëw na ci ñun daal ci gàttal. Mooy Yàlla fexe ne ba dimbali ñu, wallu ñu ci noon yi ñu doon gundu xatal di ñu fitnaal, fexe na ba dotti ay mayam ak i xéewalam ci waxtu ne di ko ñëwee ci ñun. Fexe na ba fegal ñi sun noon yi lam ñu diggoon wutam mu jox ñu ko. Fexe na ba yaatal nu, fexe na ba duñu jëriñ, fexe na ba duñu gar ay xéewalam ci waxtu ne. Moo tax mu ne fus naa tuufu nanu, am nañ lanu bëgg bi in jaasi wax din ci teewaluk dëxaluk al akram Yàlla mi aji tedd. Mooy loo xam ne daal Yàlla da koo digoon ba noppi te léegi teewal na ko jox ko ko. Alkaafi moom mi nga xam ne mooy aji fekk ji bépp lor boo xam ne nar naa wàcc sunu kaw. Alwaasixa moom mi aji yaatu ji, an naafixa tey aji jëriñ ji, al musdi moom muy aji gar li akaafi ñeel li nga xam ne mooy xéewal yi. Dégg nga, Yàlla mi nga xam ne mooy joxe xéewal yi, Yàlla moom mi fexe ne daal ba jox ñi dëhël bi, waaye fexe ne ba yaatalal ñu, waaye fexe ne ba jëriñ ñu. Saaxa màng na al ataaya may bilaa kadin ci lurut benn coono wala sababin du caagin ak sabab. Lanaa ñeel nu bi fay din ànd ko ay géeju xéewalu ku mbambulaan yoo xam ne ka wëpp lin dañoo mel ni ki waame woo xam ne jaa a dikk na bi taw kaafi ànd ko walangaan ci xuram ya. Nee na Yàlla suñu borom màng na mboolem ay mayam te benn coono maanaam fekkul ñu ci, jox nañu may yi te coono amut ci, amut benn sabab, nekku ne ñoo ko ko laaj di ko ñaan di ko ci sonnal, déedéet. Waaye moom la neex rek bim ñi teewalee dëxal bi ba noppi daal di màng ay mayam ak i xéewalam jox ñu ko te amuñ ci benn coono ak sabab. Waaye xéewal yoo xam ne sax day bëgg ba mel ni waame woo xam ne foo xool ci àll bi, waxuma la waame yi, waaye waame yi ci boppam dañuy dëbb, dañuy tëbb ko tuuru ngir bëri. Waaye ci waxtu nee na xéewal yi noonu lañ bëree nag. Kon sëriñ bi mooy borom xéewal yi. Saaxa màng na alataaya may yi bilaa këddin ci luru benn coono wala sababin ak sabab. Lanaa jëmee ko ci ñun, lanaa ñeel nu bi fay din ànd ko xéewal yoo xam ne dañuy bëbb ko tuuru kawablin ba mel ni ki waame woo xam ne jaa dikk na bi taw kaaf yi ànd ko di walangaan ci xuram ya. Waame yoo xam ne dafa fees dell ba foo xool ci xur rek ñi ngi walangaan. Nee na may suñ borom yi ñuy dikkal di bëbb ko tuuru noonu lañ mel. Suñ may yi dañoo bëri ñun, maanaam ñun Sëñ Tuubaa suñ may yi dañoo bëri ba nga xamee ne dañoo bëbb ko tuuru. Yaquudu dana womat lii jëmee ci man kulla yawmin bépp bis maa loo xamee ne afuusu danaa texee, mooy danaa amee la ma bëgg rek bi ca loolee mu womat di ma jox fii sarma den ci luy sax ba faw. Te waxu woote moom sax rëbbul mooy buur bu yere boo xam ne laysa bil jaafi déet muy aji béccingal. Yàlla sama borom subhaanahu wa taala mooy ki nga xamee ni bis bu ne rek daf may jox loo xam ne danaa ci réussir, danaa ci am la ma doon bëgg yëpp, la ma doon wut ci guddi ak bëccëg yëpp danaa ko ci amee bis bu ne. Te nee na ci luy sax ba faw la ma koy defal nag. Te nee na Yàlla mooy ki nga xam ne bu la joxee ba noppi du béccingal. Yàlla moom dafa bëgg nga di ko ñaan, te moom bu la joxee ba noppi du la béccingal. Ku dul Yàlla nag moom mën na laa béccingal, mën na laa jox ba noppi am dugal ci lu mel ni ndistal wala mu naw lam la jox. Yooyu yëpp Yàlla moom ayib yooyu du ko dal. Loolu mooy ak béccingal, jox la ba noppi bis bu ne mu lay jox, waaye bis bu ne mu lay fàttali na waaw fàttali nga démb la ma la joxoon, maa la joxoon nangam. Heure bu ne loolu Yàlla du ko def. Te bis bu ne nee na Yàlla dana ko jox loo xam ne dana ko doy sëkk, te Yàlla moom du béccingal. Kafaaniya fegal na ma addurra ay lor wala ahdaa ak tubaab bi doona xanan ci lu benn coona bilaa suyofin ci lurut jaasit wa armaahin ak ay xeej wa arjaafi ak ay bant fet. Nee na sama borom subhaanahu wa taala fegal na ma mboolem xeetu lor yi ak tubaab bi ci lu benn coona. Xam nga aaya ji moom la Sëriñ Tuubaa doon wax ca xasidaam gu tedd googu nga xam ne mooy ar-raiyatu, ba mu yeggee ci xisatu Sayyidina Usmaan ibn Affan radiyallahu anhu bi ko noonu yi da rey, deret ji ci boppam ci aaya ji ci la tuuroon. Moo tax muy wane nag moom suñu borom nu mu ko musalee ci ay noonam te amul benn coona. Ndax Usmaan sonnal nañ ko lu toll 49 jours, 50 fan yu manqué benn fan, ñi gaw ko du lekk du naan, xam ngeen ne kooku sonnal nañ ko. Moom nag nee na suñu borom fegal na ko lor yooyu ak noonu yëpp, te nee na tiiwut benn jaasit ak i xeej. Seydina Usmaan kerek bañ koy faat alquran la yendoo di ko jàng rek, ndeysaan ndeysaan. Kerek sax Seydina Abubakrin ak yonent bi feeñu nañ ko ci kooram googu na ko xamal ne tey sa koor gi aljana nga koy dogee. Waaye balaay ngoon jot a fekk nañu rey Seydina Usmaan sang bu tedd ba radiyallahu anhu. Coy Yàlla fegal na ma lépp luy lor ak noon yi ci lu benn coona, tikkuma ay jaasit, tikkuma ay xeej, tikkuma ay bant fett di leen ko jam, déedéet. Yàlla moo ma fegal rek noon yi ak seen lor ci lu benn coona, maanaam daal jëluma dara di def dara. Fus naa tuufu nanu bi wax din ci dëxal karimun buy aji tedd jàlla koog màgg na moom Yàlla mooy jomb na rek xan wala din walis di am doom, waxaan usulin walis di am ay cosaan muy ay maam, waxaan ahlin walis ay ñoñ muy soxna, Wa axlaaqi wala ay mbindeef yoo xam ne da leen tànn doo maanaam ñi doon ay waajuram. Nee na tuufu nanu am nañ lañ doon bëgg ci dëxalu Yàlla muy aji tedd. Dëxalam nee na jox nañu ko, am nañ ci lañ doon bëgg. Yàlla mi nga xam ne jomb na di am doom wala ñu naan fii la cosaanoo am na ay maam. Déedéet. Wala fii la cosaanoo ñii mooy ay soxnaam. Déedéet. Yàlla amul ñoñ, amul cosaan, amul doom, amul waajur. Yàlla daal amul kenn koo xam ne donte nag musrikoo ni ña ngi koy bokkaale, waaye Yàlla moom loolu yëpp mustahil la, dàqul na ko boppam. Yàlla na Yàlla musal ñu ci ñiy bokkaale borom bi subhanahu wa taala, ndax lu ko gën a bon amul. Moo tax mu ne tuufu nañu ci dëxalu aji tedd ji nga xamee ne jàlla jomb na an waladin walis doom, wa an usulin wala ak cosaan, wa an ahlin walis ñoñ, wa axlaaqi wala mbindeef. Yàlla amul kenn koo xam ne mbindeef la bu koy jàppale ñi naan doomam la wala way juróom la wala nangam la wala nawlem la. Yàlla moom loolu mustahil la, dafa jomb ci moom. Yaqin ya dan ma fegal at durra lor yi. Kawnullahi nekk lu Yàlla lii ñeel ma abadan ba faw. Kaana nekkal na lii ñeel ma jàlla moom muy aji màgg ji bi in jaa in ci xett li ma wa itlaaxi ak boyal ma jëmee ma ca moom. Yàlla sama borom subhaanahu wa taala dan ma fegal lépp luy xeetu lor ngir lan nekk gi ma nekk rek moo tax lor nangut maa jege. Fu ne man Sëñ Tuubaa lor ci boppam ñëwul maa jege, parce que Yàlla dafa faree ak man, nekk ak man, nekk sama waay, nekk sama gaayen ci waxtu ne di ma fajal samay ajo, di ma fajal samay soxla. Moo tax lor nangut maa jege. Yàlla moom nekkal na ma ci di ma xettale ci waxtu ne, waaye heure bu ne mu di ma boy boy mooy heure bu ne muy gën di rek jël léppam di ko jox boromam subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moom mooy aji màgg. Kafaani fegal na ma allahu Yàlla bil Muxtaar ci daraja ko ñu tànn ka. Kulla asan wépp lor wa ahlu badrin ak waa ahlu badar sihaabil muntaxa ñay saxaabay ka ñu tànn ka asaafi ka nga xamee ne mooy aji saafara sama. Nee na Yàlla fegal na ma ci darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam wépp lor la ma fegal, lor bu mën a doon rek fegal na ma ko ci darajaay yonent bi waa ahlu badar ak waa ahlu badar ña nga xamee ne ñooy saxaaba yonent bi ci seen daraja ñoom it ci la ma Yàlla fegalee bépp lor ak seen barkeeb njiit la te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi nga xam ne ay saafi mooy ki may saafara. Huwa moom Yàlla allatiifu mooy aji ñeewantu ji, allati mooy ki nga xam ne yesqi dana nandal sawi sama in borom mar yi. Xat saaxa màngal na lii ñeel ma alkan sa kaas ba saa xabbin mbir moom mooy borom a góox wa irsaaxi ak mandi. Nee na saa borom subhaanahu wa taala mooy aji ñeewantu ji nga xamee ne mboolem ñi mar ñëpp ci ay géeji leeram di ko jaamu ci waxtu ne ngir bëgg mu di leen nandal. Am na ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ba ndoxi àdduna yi tuuti lañ ciy naan ngir mantu ñàkk rek, waaye dootuñ marate sax ci àdduna, dootuñ xiifati ci àdduna. Yàlla moo leen di nandalal boppam, Yàlla moo leen di jox ndox mu ñuy naan, moo leen di jox ndox mu ñuy naan ak lekk ga ñuy lekk. Kon sëriñ bi moom Yàlla koy joxal boppam. Moo tax ne Yàlla màngal na ma jox ma ab kaas boo xam ne dama ci góox xabbu, mooy góox boo xam ne da ngay gënd xel rek. Waaw, mooy gënd xel. Waaw, mooy gënd xel. Loolu mooy alabbu, mooy koo xam ne day góox rek, nga xam ne daanaka buy naan tam man ngi ne du nooy, day góox rek di gënd xel ngir yàkkamtee mandi. Nee na Yàlla daf maa jox may gënd xel ba noppi mandi. Yàlla moom moo ma nandal. Nee na Yàlla mooy aji ñeewantu ji, mooy ki nga xam ne du seetaan ab jaamam mukk am mar di ko rey, mooy aji ñeewantu ji nga xam ne dana nandal borom mar ya. Nee na Yàlla moom xar saaxa màngal na lii jëmee ci man alkan sa kaas ba saa abin may borom a guux wa irsaax ak mandi. Damaa guux ba mandi di njëkkalante di gën a xel rek ba mandi ci saa borom subhanahu wa taala. Maa far na àll si la nga xam ne kaana nekkoon na fii xal bi ci sama biir xol bi tarbiyatin ànd kook yar ko, yar xol ba defar ko ba mu set wicc, lépp lu ci bokkoon mu génn ko. Wax wate moom alxafiisu mooy aji wuttu ji, assalaamu mooy borom jàmm ji, ku am jàmm mooy ci la jàmmal, almaaniu mooy aji tere ji. An nga xam ne moo nekkoon sama biir xol te bokkut ci, waaye dafa defar xol bi, tarbiyu ko, defar ko ba nga xamee ne xol bi leer na naññ, amul lenn loo xam ne bokkut ca, nekkut ca, lu ca bokk rek moo nekk ca xol ba. Yàlla mi def xam ne léeg-léeg musi su ko defee ñiy bëri foofu ba kerek dafa am ñoo xam ne dañu doon wax ne maanaam dogalub Yàlla bi di ñaan di ñaan fekk Yàlla am na musiba mu waroon a wàcc tey ci moom, Yàlla far delluwaat musiba ma. Musiba ma nee na ci asamaan benneel bi ci lay nekk di fooxantu di fooxantu ba kerek taxawaay bis pinc bi. Kon nag Yàlla Yàlla musal ci xeetu lor yi. Allahu Yàlla adxala nii dana ma tàbbal fii his nii ci biir tataam ga karaman bu naa fii ca biir tataam googu maxal maax yi ànd ko aji far bàkkaar ja bi ak naa fi ànd ko li nga xam ne mooy ak karangeem muy malaanu suturaam. Nee na Yàlla dana ma tabbil ci biir sange woom ga nga xamee ne ku ci dugg ku ne da nga mucc. Nee na nëbbatu naa ca maag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ko malaanu sutura, Yàlla defal na sutura ba kenn duñu mën a lor, kenn duñu mën a gaañ. Allahu Yàlla daxala ni dana ma tàbbal fii nii ca biir tataam muy ak sangewam karaman ci tirangam. Xat xibtu nëbbutu naa fii ca biir néeg nga xam ne mooy néegu kaaraange bopp maxal maa yi ànd ko yonent bi aji far bàkkaar. Wala ñeel na ko siri sama lu nëbbu wa jaxar yi ak suma lu feeñ wa yux nii nii te dana ma doyloo bi alaafi ci ay junne. Nee na saa borom subhaanahu wa taala moo moom sama dund, bu may dund moo moom, bu ma faatoo moo moom, moom dong Mooy ko te moo ko moom. Mooy ki nga xamee ne daana ma doyluloo ci ay junne. Al alaf mooy ay junne, mën naa nekk bi alaf moom koy jox, waaye du ànd ko aji far bàkka, ànd ko kuréelam ba. Wa arta ji te danaa yaakaar kaw ni sama nekk albusra di mbég li aslaafi ñeel ñi nga xam ne ñoo fi jiitoon. Yàlla ci moom rek laay wéedu, ànd ko yonente bii nga xam ne mooy aji far bàkkaar la. Lil haadi ca darajaay aji gindee ja te mooy yonente bi. Wa askuruhu, danaa ko sant ba faw moom Yàlla mi ma gindi ci darajaay yonente bi. Yaa rabbi, yow sunu borom, sëll Yàlla na nga julli bi taslimin ak sëlmal alal kaafi ci yonente bi nga xam ne mooy aji fekk ji. Yàlla sama borom gindi na ma ci darajaay yonente bi nga xam ne mooy alhaadi, mooy ki nga xamee ne ila siraati mustaqimin. Yàlla nag maa ngi koy sant ba faw, du ma dëñ sax ci dagaan ci moom mu julli ak sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamee ne mooy ki nga xam ne lañ daan wax alkaafi, mooy aji fekk ji. Waaye alkaafi day tekki ku doy itam, mooy koo xam ne ku doy sëkk la. Waaye kaafi gi moom mooy ki nga xam ne mooy tekki aji fekk ji, mooy ki nga xamee ne ku jaar ci moom rek mu lay fegal mboolem xeeti musiba yi ak lor yi ak fu ñu mën di bay ko rek, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo la ko fegal ca saas. Daa mel ni kon mu ngi toll ci daanaka 13 ay abyaat, daanaka mu ngi toll ak tur Yàlla wu ñuy wax rek ahad. Fa tabarakallahu, di wane lépp day delloo Yàlla rek, tawhiid gi ci waxtu ne, di ko wéetal ci waxtu ne. Kon xasida goog jeex na, ba ñu dellusiwaat incha Allah ci beneen jotaay, du ñu tàyyi mukk.